Yéenekaay yi ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jour de vérité, maanaam bésub dëgg, moom la la Sénégal xëy tuddee bésub tey jii ci parti politique yi ak ñi bëgg sóobu ci wote député yi. Ubbi leen yéenekaay bi. Tey jii ci àjjuma ji bu 4 heures ci ngoon jotee ca la ñuy xam yan liste ñoo baax ngir bokk ci wote législatif yi. Am na nag lu ca xew xaat loo xam ne yéenekaay bi xëy nañu ko yeggee. Xëy nañu xamal na 49 liste di 49 liste yi ñuy wax bu ñu moytul du ko mat, ndax am na ci liste boo xam ne dañu ko rejeté, maanaam nanguñu ko. Am na ci beneen liste boo xam ne ko ko déposé woon moo delluwaat rocc ko, nee na moom bokkatul. Yéenekaay bi nañu li moo waral au lieu de 49 listes, maanaam 49 liste, léegi 47 liste lay doon, di 47 liste. Campagne bi jëm ci élection législative yi, journal bi xëy ñu fàttali ne 9 fan ci weeru sulet ca la ñu koy ubbi ngir diirub 21 fan. Coalition Manko Taxawu Sénégal ak li leen dal mu di seen tête de liste ba Khalifa Sall ma nekk ca kaso ba, journal bi nañu moo waral Serigne Mansour Sy Djamil mooy jiite campagne bi, ànd ko nag ak yeneen i kàngam yu ci mel ne nag Idrissa Seck, Alaaji Malick Gakou ak consort. Rewmi Quotidien nañu tey ji moo nar a doon bésub dëgg bi, publication des listes, waaye seetlu nañu xaat ay coalition yu nekk ci pëccëxo, mu di cacophonie gu mag. Li nar a xew ci géopolitique bi tey jii ci ngoon, Le Témoin di ko méngale ak cin lu tege cib taal di baax ba kubéer gi nar a tëb, ne booba ba léegi kenn déggul ay ñaxtu bay njàmbat baa boog bu amee bariwul, waaye tey ji bu liste yi génnee dana am ñu am mbetteel, ñu yaakaaru ne dañ bokk ca liste te bokkuñu ci, am ñu amee yaakaar ju tas, am ci ñoo xam ne naqaru xol la ñuy fanaane. Lii moo tax Le Témoin nañu publication liste yi tey ji, attention, ndax dana am fu suuf nar a yëngoo ci parti politique yi. Aïda Mbodj xëy na yëngal bu baax ci L'Observateur. Moom soxna Aïda Mbodj, maire bu Bambey, doo nit présidente mouvement Alliance nationale pour la démocratie, moo nekk ci xët mu njëkk L'Observateur. Coalition yi gaañe taxawal ngir demee ko ci wote yi, Aïda Mbodj ak njublang di arnaque moom la gis ci yooyu la coalition. Nee na it waa Manko Taxawu Sénégal woowoon nañu ko ngir bu ñëwee ñu def ko deuxième ci liste, waaye moom Aïda Mbodj moo demul. Mbira ngi mu ko mitti lool ba mu dem ceeg journaliste L'Observateur yi yeggi leen ko, moo di nee na Abdoulaye Wade woo na ñëpp ba mu des moom. Moom Abdoulaye Wade, Libération xëy nañu xamal ña nekk ci listam ba bari nay responsable yi Parti démocratique Sénégal yoo xam ne journal bi nee nañu daw gàccee tax ñu daw làqatu ci liste départementale ba. La ñu doon laam-laameet ci ndax Abdoulaye Wade day doon tête de liste am déet, yéenekaay bi nee nañu léegi loolu leer na, Abdoulaye Wade mooy doon tête de liste ba, Woré Sarr moo ca topp, Pape Diop soog a ñëw, ñoom Diop Decroix, maître Madické Niang, Mamadou Lamine Diallo bu tekki soog caa tegu. Defar nañu seeni liste ba nuppi, waaye li bi nee nañu li leen te jamono ji moo di fu ñuy jëlee xaalis bu ñu campagne, koppar yooyee moo të Abdoulaye Wade. Ousmane Sonko, Sud Quotidien nee nañu àndul ci ñu bëgg a bàyyi bañ na 2 weer moo des yi wote ñuy wax waxi réformer code électoral bi. Démb la yëkkati yooyu la kàddu ba muy lancé coalition bii di Ndaw Askan Wi, Alternative du peuple. Nee na Macky Sall ak bañ gi mu bañoon a waxtaanee wàllu bulletin unique bi, na ko leer ne li am tey ji mu di liste yu bari am na ci wàllu wu rëy. L'Observateur nañu Macky Sall ak la mu waxoon ci ne bu exception amul du am benn ministre wala boog directeur général bu ñuy investir ci liste yi. L'Observateur nee nañu exception ba am na, ndax gis nañu juróom-ñaari ministre yu ñu investir ci liste yi ak ñaari directeur général. Déception générale di yaakaar ju tas tasar moom la Bocar Samba Dièye amee, moom jaaykatu ceeb bi. Ci waxtaan wi mu séq ak journaliste yi Le Quotidien yi, Bocar Samba Dièye yulli na fa mboolem lu nekkoon ci xolam. Bocar Samba Dièye nee na yoreelul banque ñaari dërëm, nguur gi ñoo koy xeex ngir bëgg koo yàqal. Lu ko dal nag mu ne Abdoul Mbaye la moo ko trahir, jaayi action ci lu mu yëgul. Nañu yëgoo te ànd dem ci enquête dina kay mi xëy yewoo ca Bettenty gannaaw weer ak lu teg ca ba fa jëyee ji amee. Journal bi xëy na fa dellu, la mu fa fekk moo di aw askan wuy bësante xolam ba léegi. Ña bokkoon ca yëf yi te Yàlla def ñu mucc ca, journal bi nee nañu nangootuñoo dem ca ndox ma ndax ragal ba loolee tàmbalee indi cooxe ci wàllu koom gi. Am na it seen nas ndaw su fa wasin doom ju jigéen. Enquête dina kay nee nañu doom ja Macky Sall la ko tuddee.
Waaw, turandoo.